I wanna tell them that I is real. I wanna tell them that God is real. I wanna tell them that God is real. I wanna tell them that God is real. Oh, I see them coming. Oh, Jah is gonna show them signs. I see them coming. Oh, Jah will show them signs. Lord. I see them coming. Oh, Jah will show them signs, Lord. Oh, Lord, I see them coming. Oh, Jah will show them signs, Lord. I see it in my vision. I see them coming for a mission. Oh, we that devil the pencil. But up for them concrete, oh, Lord. Oh, Jah bless the white because they will make it for better for soul. Oh, Jah bless me forever. Yes, I see them coming. Oh, Jah is gonna show them signs. Oh, Lord, I see them coming. Oh, Jah will show them signs. Lord. I see them coming. Oh, Jah will show them signs, Lord. Oh, Lord, I see them coming. Oh, Jah will show them signs, Lord. My place is given to my and no one is here to them. Oh, Jah, I don't want no envy, no one. All I wanna see those people are making it so right. Keep on making it more and more. Your blessings, I see them coming. Oh, that is gonna show them signs. Oh, Lord, I see them coming. Oh, Jah, show them signs.
Yeah, bless us, no one more. They can make it to the future. The youth of tomorrow is the future. And Jah guide us, guide us all.
I wanna tell them that I try to feel. I wanna tell them that I God is real. I wanna tell them that I try to feel. I wanna tell them that I God is real. Oh, I see them coming. Oh, Jah is gonna show them signs. Oh, Lord, I see them coming. Oh, Jah will show them signs. I see them coming. Oh, Jah will show them signs, Lord. I see it in my vision. I see them coming for me.
Well, Jah be the Conqueror said, our freedom of free speech, wisdom and wiseness, equality for all, everybody.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. SkyPower Radio and Television Services, Senegambian Showbiz, ñu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen dalalaat fii bu baax a baax ci suñu Senegambian Showbiz bi nga xam ne moom la ñuy daal di def fii ci SkyPower Radio ak Television Services dimanche bu nekk su waxtu bi 5 jotee ca Angleterre, fi nga xam ne fa la rajo bi ci boppam nekk. Di nuyu waa England yëpp, tàmbalee nuyu bi nekk ci suñu CEO bu mag loolu ñu gën ko xamee ci Moustapha Jammeh. Ñu ngi koy nuyu di ko sant lu bëree bëri, di dalal képp koo xam ne yaa ngi ci plateforme bi jamono yi ñu toll, wala képp koo xam ne yaa ngi ci ligne bi, wala képp koo xam ne yaa ngi ci YouTube bi, wala ku nekk ci Facebook live bi ak ñiy déglukat ci rajo yi, ñëpp la ñu dalal fii ci SkyPower Radio ak Television Services. Ñu dellu si waat fii nag, ànd seeg suñu doomu ndey, ànd seeg suñu rakk, ànd seeg suñu soppe, ànd seeg koo xam ne suñu goro, ànd seeg koo xam ne duñ judduwaale ak moom, suñu doomu ndey la. Ñu gën ko xamee ci kan? Ñu ne Njaay bii da Conqueror. Njaay bii da Conqueror jógee fan? Fële ne leen ñun la Cochistan. Cochistan dañ koy xëccu ndax waa Cochistan nee na ñoo ko moom. Cochistan lépp ndax ñëpp a ko laajte. Kon nag bu ko nit ñi laajtee rek, du ñu def leen lu mooy delloo si waat leen ko fii. Ñëwoon nañ fi waxtaan ak moom, waaye teewul ba léegi ñu ne doy la wuñu, il faut que ñu indiwaat Njaay bii di Conqueror. Man dama koy ooyee Bob Marley of the Gambia, ndax Njaay bii di Conqueror, macha Allah, laf cat tabarfakalla. Su woyee di nga dégg Lucky Dube, bu woyee di nga dégg ay Jaman, bu woyee di nga dégg Bob Marley. Kon donc ñii ñu nekk ndaanaan ñoo xam ne ñoo tàmbalee woy yoo xam ne dafa différent ci biir Gambia, ñu kenn ku xamee ci moom Njaay bii da Conqueror. Kon donc kii warul fay, kii duñ ko nëbb, dañ ko war a gën a fësal ci nuñ ko gën a mënee. Ba tax na Njaay bi bu ko nit ñi déggul rek dañuy laajte: "Ah maam, Njaay bi anam fu mu nekk?" Man ko dama koy indi suñu CEO bu mag bi ci boppam, nga xam ne moom fans la, fans Njaay bi la, Moustapha Jammeh.
Moom ci boppam di rafetlu trop li nga xam ne loolu lay def, mu bëgg ko lool. Man moom waxi noppi, ndax man nee naa leen sama doomu ndey la, sama goro la, sama rakk la, sama ku may bëgganteel la, sama lépp la. Kon donc fii këram la. Kii saa yu ñu ko dalalee fii rek damay ànd ak àll, damay kontaan, ndax dafa ñëw ci biir këram, ñëw këram fekk fa fekk ay waa këram ci biir këram. Loolu mooy Senegambian Showbiz bi nga xam ne moom la ñu tàmbalee tey, di fas yéene dalal ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñëw. Ñoom Fatmata Diba, gis nañ leen, ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di wax ne jaajën jëf. Share leen vidéo bi mu high level bu baax a baax, ndax doomu Gambia la, doomu Gambia bu am talent, doomu Gambia boo xam ne waruñu suul jëf ci moom, ndax boo dolleelul li nga moom rek, leneen ngay dolleel loo xam ne amul benn intérêt ci yow, war a moomoo ko. Ndax ñu ne kuy wàlliwaan sabar ku ne day fekk sabaruñu sa buntu kër. Ñun nag sabar bee, mbalax beeg tama bi, lépp mu ngi ci buntu kër gi. Tey ñu indi kan? Kii di Njie B The Conqueror, ñu gën ko xamee ci Boy Njie, di dalal ñoom Ibrahima Kamara, di dalal Saliou Jatta, Ibrahima Tall, bàyyiwuñu kenn, Lankaba Lankeba, ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp. Bu ma sañoon mooy li ma leen di wax saa su ma ñëwee fii, Abu Mouhamed Aji Fatmata Diba, saa yu ma ñëwee fii nii rek, la Baron Seck, sama rakk bopp ji, saa yu ma ñëwee fii, bu ma sañoon dama leen di woo kenn par kenn, nuyu leen. Mais léegi-léegi xëy na temps moo ko dul may, wala léeg-léegi affaire bi gaaw trop ba nga xam ne ni ma ko bëggee du ma ko amee noonu. Waaye ba léegi rek sant Yàlla bu bëree bëri, ñu duwal bëtikuwaat, delluwaat rek di gën a dalal Njie bi di Conqueror. Bàyyi leen ngeen nuyoo kii nga xam ne moo di Njie bi Conqueror, the Bob Marley of the Gambia. Njie bi.
Yes, allo, salaamaaleykum bay Sky Power Radio di ko doore si Moustapha Pape Kumba, comme ni ko waxee nga jeexal nga wax bi yëpp, di nuyu waa Gambia ni, di nuyu àdduna bi yëpp, ñëpp ñuy seetaan right now, ñu bàyyi sa yëpp boo join show bi di seetaan interview bi. Mbégte naa, kontaan naa trop. I'm so happy and I'm very, very warmed right now to be part of this episode of our interview, reaching all the audience, all the fans, those who have not been hearing me for so long. We are back again today, and today we're going to give you something extraordinary.
Of course.
Jërëjëf guys.
Of course, of course, that sounds good. So far we have people coming in. Ñaa ngi ñëw ba léegi, ñu mel ni ñoom Mbay Yëk Senghor, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ñu mel ni ñoom Muyur Yafa ñu ngi ci biir, Nani Jaase, ñoom ñëpp ñëw nañ, dem fa Bax, ñoom ñëpp ku ko ci ku ma ci tudd rek, ku nekk ak ku ma tuddul, ku nekk gis nañ leen ci biir. Di dalal nag kii nag sama rakk boo xam ne dafa dugg foofu, ma gën ko dalal, dalalaat ko ñaareelu yoon. La Baron Seck, ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Tey dañoo ñëw ak suñuy Bob Marley bopp, Jeynaba Jaane, ñu ngi koy dalal moom itam lu bëree bëri. Bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee dinañu juum. Njaay bi ñu dalal ko fii nii ci Sky Power Radio ak Television Services. Ñu gën a xam ne amoon nañ ko fi, indi woon nañ ko fi, ñu waxtaan, waxtaan bi neex lool, ñu waxtaan dugg ci ay détails yoo xam ne macha Allah, tabarfakalla. Njaay bi nekk koo xam ne ci jamono yi ñu toll mu ngi toog ca Sweden, Stockholm. Juddu Gambien la, ndax ñun koy seetaan biñ koy suivre wala biñ koy gis ci télé yi muy def clip yi. Mun naa ne ci fiw Gambien si ñu njëkk a commencé di def ay clip la, clip yu advance yu am doole, ñuy ko doon seetaan ci biir Gambia. Kon donc bu ñu ñëwee ba jamono yi ñu toll déggatuñu ko lu bari, gisatuñu ko lu bari, ñun dañuy dem uti ko, parce que ñun dañ leen daan kenn waru ko suul. Tey nag ñu dem seeti Njaay bi, fekk ko foofu sa Stockholm, mu bàyyi lépp lu muy def, ndax xam nañ ne liggéey bi jàppal bàyyi bi, waaye loo bëgg, boo bëggee def dara dafa nga am dara loo bàyyi nga jàppale ca des. Loolu nga xam ne loolu la bàyyi nag ñëw jàppale, Yàlla bu mu ci am dara lu mu ci rëccu. Ñu koy rafetlu lu baree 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 bëri. Njaay bi, it's a real pleasure having you back on this platform of Skypower Radio and Television Services. We had it the last time. It was wonderful. It was awesome. And people asked for you again. So we had to bring you back in here. So we have all the interview and the entertainment as well. So we're welcoming you once again onto Skypower Radio and Television Services. So we would just like to know, what are the project, lan mooy projet yi, what are the things on the pipeline for Njie B the Conqueror from the last time we have you here on Skypower Radio and Television Services? What's new?
Okay. Yeah, definitely sant Yàlla bu baax a baax a baax. Depuis boobu ba léegi tamit maa ngi ci kawam, maa ngi góorgóorlu def ay yenn affaire ci àdduna life bi, mooy même pour nga xam ne tamit bu tamit buñ demee Afrique tamit xam ne leen duñ fa bàyyi, mooy talent yi war a jóg nga xam ne foog ñun tam ñi nga xam ne for long time foog ñu am fu nga xam ne dañoo mën a dalal gaay yi, mooy studio, mun a dimbala gaay yi, sign gaay yi, promote gaay yi tamit, ñoom tam ñu mun a feeñ ci àdduna bi. So wax dëgg ne Yàlla, maa ci ay produit yi nga xam ne léegi tey daal soobee Yàlla dina complete ci jàmm. And then after tamit ñëw na fekk na tam feebar bi gën na am doole. So comme wàlli performance bi ak yu noonu dem si biir performance ñu ko war a def because of COVID bi, rules yi ak regulations yi, ñëpp a ngi follow the rules, so ñëpp a ngi mën a tam war a focus yeneen affaire. Waaye apart from that tamit maa ngi léegoo léegi di write some lyrics, di bind ay music yi nga xam ne tamit anytime su ma paree tamit bu bi on the road, yooyu yëpp dama war a dugg studio record yooyu tamit, xam nga, génnee ko tamit askan bi dégg ko, fans yi nga xam ne ñu ngi maa yàgg a xaar. So yeah, ñu ngi si kawam, ñu ngi góorgóorlu bu baax daal.
Awesome. That's wonderful. Hi, Olivio Calestine, welcome. Thank you so much. Thanks for watching. You people are very welcome. Tey nag xam naa ne waaso bu nekk ñooy ñëw ndax Njie bi yow ñi lay dund dafa bëri. Nekkul Gambien yi nga xam dañuy làkk olof rek. Am na ñi nga xam ne soose la ñuy làkk, ñu daal di dem ci ñi nga xam ne ay Swedish lañ, dinañ dem ci anglais yi. Tey ñëppay ñëw ci plateforme bi, mu doon mbégte ci ñun trop. We are welcoming everybody around the world because we know NJIE B is here for everyone. I mean, the English speaking, the Wolof speaking, the Manding, all of them are here, and we are very excited to have you today on the platform, NJIE B the Conqueror. Like you said, comme li nga doon wax léegi nii, am nga sa project yoo xam ne yaa ngi ko teg, yoo xam ne projections yoo xam ne la you working on it hand to hand. And then gis naa ne from the last time when we had the interview, I mean, I've been seeing you a lot, active on social media. Mu doon loo xam ne mbégte la ci man, fexte la ci man, parce que li taxoon ñu njëkkoon la jëli mooy dañu la déggatutoon, gisuñ la, te nit ñi di la laajte, parce que léeg-léeg ngay wax ak ni da mu ne la: "Waaw maam, yow sa showbiz bi, how about this musician, how about that musician?" And then I have them line up. I try to reach everyone, each and every one of you. Yi nga xam ne nag mënuma leen reach te ñoom ñu am the ability, ñu am the easier access to reaching us, they can reach us because Senegambian Showbiz is here for our own Senegambian people, more so the Gambian population, because the thing is, like I said, we go to Senegal all the time, we bring the Senegalese artists in here pour motivation la, pour motivation la ñu bokk ci, ndax ñun comme lu ci bari we do things with them together, we learn from them, they learn from us. So for that matter, the give and take la suñ digganteeg ñoom. Am na yoo xam ne tey seen musiciens yi bu ñu fi ñëwee dinañ ko jàngal suñu musiciens yi, dinañ jàng seen yoon yi, parce que xëy na ñoom musique bi niveau bi mu nekk foofu ci Sénégal nekkeewul noonu ci biir Gambie. Loolu tax ñuy leen di indiwaale, ndax ñoom dañoo bokk ak ñoom ndey te bokkuñu baay, waaye macha Allah tabarfakalla dafa mel ni ñoo bokk ndeeg baay, moo tax ñu leen di indi saa su nekk. Léegi Sénégambien showbiz boobu noonu bu ñëwee, nit ñi dañuy laajte, nit ñi dañuy gëstu: "Maam, lu tax doo indi kii?" Te koo leen ma laaj rek, xanaa ma bañ ko mun a jot, mais bu ma ko munee jot rek dama leen koy indil fii nii, parce que plateforme bi pour ñëpp la, te bëgg nañ Gambian si ñu reach out. I always say this, I want the Gambian population, I want the Gambian musicians to reach out because this is for them. We are here for them. Whatever we can do, put publish on them, whatever we can do to bring them out some more, we are ready to do it. But we need that collaboration from them. Ndax xëcc boo gis ñaara koy xëcc, benn lam du yëngu. Kon donc dañoo bëgg rek ñoom itam ñu gën a béy seen wàll di reach out comme ni ma reach out. Bu ñu reach out léegi-léegi nag, jaam ak pexeem, naka jaam ak pexeem, Yàlla ji ak dogalam. Dañoo reach out nit ñi léegi-léegi ñu am war a am artiste mu am dog-dog, bu amee dog-dog du ñu def lu mooy accepté ko te xam ne noonu la war a demee, ndax lu def lu am rek Yàlla la. Léegi-léegi ñu am artiste tamit ñu war a ñëw, gars yi nañu waaw, ñu dem ba di last minute ñu am loo xam ne ñoom itam tayuñu ko, du seen jëf, du suñu jëf tam am. Kon donc dañu naan alhamdulillahi rabbi alamina rek. Waaye we are glad, we are happy ne am nañ people like Njie B the Conqueror, am nañ people like Gambia Kuno. Those people, honestly speaking, waxuma ne yéen ñaar rek la, but da ngeen nekk ñoo xam ne you people are always there for us. Sky Power, bu ñu leen soxlee yéen, loo leen jàppoon rek da ngeen ko dee bàyyi ngeen ñëw uyu Sky Power based on experience. Ñeneen ñi tam ñu ngi fa, ku ci nekk mu ngi béy waalam, ku ci nekk bëgg na ñëw, ku ci nekk dina ñëw, waaye fu ñu leen ooyee rek loo leen jàppalu ne da ngeen koy bàyyi. So that's a big up to you guys. We are very glad, we are very happy, and we are very proud of you guys for doing that for us all the time. Léegi Njie bi, xam naa ne wax bi bari na ci man, waaye yow lay bàyyi yow ci sa boppa nga waxtaan ak population bi, because ñëpp a ngi naan Njie bi ci lan la nekk, te foog naa wax nga ma projet yi nga xam ne loolu nga nekk di def. And then Njie bi, I know you have a YouTube channel already.
Yes.
Wow. But then your YouTube channel, I've not been seeing anything there recently, recent posts and stuff like that.
Is there anything?
Waaw, ok, officially si YouTube bi moom, soo fa demee, soo type Njie B moom, tur bi dafa génn. So di nga mën a suma music yu fa nekk, comme ne this personal page bu nga xam ne comme bi YouTube Njie B la, fu nga xam ne di nga fa mën a dem tamit jënd fa sound ak yooyu yëpp. Maa ngi ko organise, administration bi la nekk di work on. Nga gis ne tamit channel bu nekk, soo fa demee tamit, loo war a loo soxla si Njie B rek, di nga ko mun a am. So right now, waaye si comme YouTube, normal YouTube, soo demee rek, soo type di name Njie B, di nga mun a am suma track si foofu noonu. Ñu dama ko def promo pour nit nga gën a déglu music bi, nit yi gën a mën a reach out to the music. So ma def ko foofu noonu, na am the access music that I put there. Yeah.
Ok, Njie B, sa kii da nga high torop where you sitting, duñ la dee gis bu baax. Boo muñee ñëw down a little bit, maybe move the camera a little away from you, bu ko defee nit ñi gën la mun a gis. Ok. Yeah.
What's it? Oh, no, is this
Let me see. Okay, sit back. Let me see.
Still? Hello?
It's better. It's better than before. Yeah, this is much better. It's much better. Okay.
Waaw.
So like you were saying, aha, pare nga conclude nga li nga doon tontu.
Waaw, loolu la ma ne, comme ne suñ demee si YouTube bi, dañ suñ duga type suma name Njie B the Conqueror, nañ mën a gis like official, all my tracks are there for promo right now to reach out all the audience and all the fans. I officially Njie B Conqueror on YouTube page bi boobu moom ubbeeguma ko because maa ngi work on the structures, how to put the music in there, mun a control all the copyrights and all the laws. Xam nga li nga xam ne tamit yii soo fa demee is my page. So whatever it have to generate have to be under the Njie B production.
Okay, I have to welcome a few people that are just joining us. Sana Bayo, and Sumana Fati, Adama Issa Seka Magaulo, Suleiman Berry, Adama Issa again, Tala Jao, Jaji Toi, Jaji Toi, okay. Sana Bayo, Jara K, Jara, Olivia, Olivio, okay, ñu ngi koy dalal waat again one more time. Fatou Yaay Ndiok, ñu ngi lay dalal yow itam lu bari bari. Mako Tamba Jang, ñu ngi koy dalal moom itam lu bari bari. Idrissa Cissé, ñu ngi leen di dalal. Ñi ñooy ñi nga xam ne ñu ngi ñu dab ci yoon bi right now. Buuba Diallo moom itamit ñu ngi koy dalal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Macha Allah, tabarakallah, kenn du yéen. Gis naa ne yéen a ngi jàpp ci combat bi, mu doon mbégte lool ci man, ma kontaan trop, ndax saa suñu fi tegee nit koo xam ne daan la war a, saa yu tegee koo xam ne dañ ko war a fësal, koo xam ne dañ koy du suul, ñun dañ koy sulli. Buñ ko indee rek, ñu ma gisee ñëpp ñëw rek, damay kontaan. Njaay bi, ma dellu si waat rek ci beneen laajte balaa ma lay bàyyi nga bégal gaa yi tuuti. Naa la laaj one more question and then ñu dem into the entertainment part. Mu nekk loo xam ne I wanted to ask you the transition music bi nga xam ne Lamin Ceesay ñu ngi koy dalal, music bi nga xam ne moom nga doon def fële ca Gambia, nga jóge Gambia nga ñëw toog Stockholm léegi, did it affect your music? Est-ce que am na anything loo xam ne affect na sa music, that transition?
Ok, foog ne am na benn section def because comme ne noo ko waxee de long time, waaye soo leen ma reach out, I come to the media, ma am ak yéen interview, waxtaan ak yéen. Comme fans yi tamit ñu ngi si mi social media bi, ñu ngi follow up Njie B. Ñoom gisuñ dara lu doon Njie B. Xam nga ñooñu die hard fans lañ. Ñoom luñ miinoon Gambia, lu lañ follow up tey, te lu lañ miin si Njie B, te lu lañ bëgg si Njie B. Loolu maa ngi naa gërëm tamit ci kaw loolu bu baax, ñoom niñ ma gisee, niñ ma jàppee si kaw loolu. So ok, mun naa am Gambia dama doon am very nice environment mi nga xam ne dama am inspiration, dama mën a free dem studio, produce music. Xam nga, like it's home.
There's nothing like home.
Waaw, so it's home. Basically it's home. Foofu daal di nga mën a liggéey sa liggéey, di nga mën a free, di nga mën a def lu nekk. Compare, ok, ñëw naa fii, dem naa studios, work now with some producer, even for now videos about mama, my mom, and then other tracks I record, I work on with some producers. Waaye daa gis ne like fu ñu ko war a yóbbu moo slow, And okay, like if you show it to individual people too, hey, it's good music, it's good voice, it's good. So people can still recommend, people can still xam nga rek gis ne daal, ah, yow de looy def baax na ak yow mun nga looy def. So which means it just needs to get to the big explosion. Waaw, explosion bi su xewee rek da xam ne, ah, ok, kii xamoon naa affaire am, kii déggoon naa music am, kii xam nga mitoon naa ko. So these things like this is coming along the way. So the music I was doing in Gambia,
Like more marketing, like more of the marketing part.
Wow.
Like more marketing, right?
So the marketing part, waaw, marketing part bi foog naa moo xalaat manqué, moo xalaat des daal in the game. So but right now, comme the interview yi moo nekk di am ak yow nii, it's like bringing the vibe, it's bringing the zeal again to the people, it's bringing the artist to connect to his fans. Ñu nga xam ne gëj nañ maa gis wala xamuñ anything about me, tey suñ ma seetaanee nañu, oh, saa waay jaay bi, oh, he's still on the music, amoon na interview with Sky Power FM. All these things it creates. It creates marketing. So marketing bi ñu bëri xam na understanding ko. It's not about you have to pull a lot of money to say that definitely put you. No. It's like it's even a small way of doing it. It can be a great marketing in the industry.
Incentives.
This small interview nga xam ne ñu ngi ko am through this live Facebook, it's gonna go viral. Dafay dem after. It's going to thousands and billions of people yu nga xam ne sax man ak yow expect kuñ na it will get there. So things like this that we need. The artist is capable, the artist is potential, the artist is talentful, but people to put in together and push it up, loolu rek moo dee lack in it. And then wax dëgg ne Yàlla, Europe bi fii comme Sweden bi fii nii, if like that was happening between the DJs or the promoters and we keeping the vibe of the music, then people will follow up in another way. But still, loo gis tamit rek time am la tamit, waxtu am la, and when the time has manifest, dafa gën a yomba, dafa nekk. I believe so, because Bob Marley was here. Bob Marley ñëw na Sweden fii nii, stay woon na even Alvik, and after he tried, he tried, he tried, he tried. No, he said, "No, I have to go back." And when he go back to Jamaica, right now, sama noon déglu soo moom doon def fii nii in the biggest arena fii nii buñ am fii nii called Gröna Lund in Stockholm. Bob Marley, he have the greatest crowd after he went back to Jamaica. When he came back to Gröna Lund, dafa feesal foofu yëpp ba tey history la in the curriculum, like they have it everywhere. Bob Marley dafa feesal this place. So it's like that. He run away, live to fight another day. So even if I'm here right now, maybe I'm cooking my in and in and in other things because of after not all right in the music, but I have a relationship, work relationship with many people. I got to know many people, especially in my workplaces. Many people know me. I work with different people. I got to have another creation, another interaction. So that is showing the future. If I still have to do the music again, they'll be like, Yeah. So you have to build a seed. You have to sow a seed. When it grows in the future, it's going to be a tree. And that fruit of that tree is going to benefit a lot of people in the world.
Awesome.
Yeah.
Wonderful. Ma ne ko message hard. I mean, based on your answer to that, dama pick on connecting. Parce que dama dégg nga ne connection bi nga xam ne moom moo mun a am between you and the population.
Yeah.
Connection bi nga xam ne moo mun a am between you and your audience, your fans, your supporters. That's what is lacking behind in your music at this present moment. So you honor nga and then appreciate nga torop these interviews that we've been having over here, because that's our mission. Mission bi yëpp loolu la. Kon dañoo naan rek mission is being accomplished, parce que li ñu naan jox nit ki jën nga ñàkk jàngal ko ni ñuy nappee moo ëpp njëriñ. Ndax tey mënoon naa la jox xaalis nga lekk ko mu jeex, waaye lii ma laa defal aw ma am munut a jeex, ndax doomu aadama yëpp lay seetaan, te doomu aadama bi lay gis sopp la, doomu aadama bi lay gis bëgg la, doomu aadama bi lay gis yéene la.
Wow.
Kooku man xaw ma ko. Moo tax léeg-léeg da ngay jég ñu ne Yàlla day jël wërsëgu jaam bi jaarale ko ci koo xam ne danga naan bu dut moom nga torox, te fekk na bu ton moom am na feneen fu ko Yàlla mun a jaarale mu yegg si ci yow. Damay taxaw foofu noonu wax la ne Lamin Cissé mu ngi lay nuyu lu baree bari. Lamin Cissé mu ne di manager of Melody Family.
Ah, yes. Maa koy nuyu, maa koy nuyu, maa koy fay, maa koy fay.
Xanaa olden days la, xanaa Melody da nga am connection ak Melody Families.
Yes.
Okay, awesome. So we have people like
Like, okay. Gambian showbiz bi, artist yi, foog naa ne maa gaay daal ñun ñëpp be it's like It's like apart from the hype and everything, my guy come, we are like brothers and sisters. Ak manager.
So you have that interaction with them.
Waaw.
So yaa ngi am ak ñoom interaction. Yaa ngi am ak ñoom ak interaction. You connecting.
Waaw. We ñëpp. Waaw, maa ngi ñu ngi ci ay WhatsApp yi nga xam ne WhatsApp group of Gambian music industry. Ñun ñëpp dañ fa dee waxtaane, dañ fa dee déggante, joxante ay news tamit, di promotante, di helpante. So we are on the ground tamit, doing our own thing differently tamit. So I'm not contact with all of them, and then we are having a good rapport, and that's what we want and that's what we need. It's like we have to be together in order to have a good team.
Unity.
Yeah.
I was gonna ask about that unity boobu noonu nga xam ne dañ ko need in the music industry. Maa la doon like, what is it like? Est-ce que yéen a ngi am that unity within them, within yourselves? Ndax yéen a ngi connect together? Ndax yéen a ngi gisante? Because we you united together, we can conquer a lot, like you say, the conqueror. So with unity, it's being our power, we could do a lot together. So that's a good thing. It's a good information to know that yéen a ngi am that connection with one another. Ba léegi ñu ngi am African Harpsman ci line bi, Ami Jobe Jaw, sama doomi bopp, Fati Sais, Lasana Sanyang, Seni Touré, ñu ngi leen di dalal ñoom itam lu bari bari again ci programme bi nga xam ne ñu ngi ñoo dab ci yoon bi ba léegi. Ibrahima Kamara moom itam ñu ngi koy dalal. Moustique, ñu ngi lay dalal yow itam lu bari bari, di la jaajëfal lu bari bari. Léegi du ñu def leen lu mooy bàyyi njaay bi mu ñëw bégal fans yi, nuyoo leen ak dara ga ay xam njaay bi dëgg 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 ci lu muy yëngu dëgg dëgg, ñi nga xam ne des new viewers, ñi nga xam ne dañoo doog a seetaan, wala ñi nga xam ne ñu ngi fi ñu namoon njaay bi, bëggoon dégg baatam, bëggoon dégg ay mbiram, bëggoon xam moom ci lu mu toogeek lépp. Léegi dama lay bàyyi rek nga ñëw nga may leen benn entertainment, and then after we go back to the interview.
Hey, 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 hey. Oh, yes. Hey. So I sing and every day to the wicked wickedness away. Oh, I pray, oh, I pray every day. And I hope I never go astray. Gambia, I'll be walking through the valley of death. And we fear no evil. These guys are either will be rise against me. But Jah will trample them each and every day. Anytime will they try to grab me down. So I praise Jah every day. You see that he bless my life. Come on. I wanna tell him that a Jah is real. I wanna tell him that a God is real. Oh Lord, I see them coming. Mam Kumba Sijan to them saints. Oh Lord, I see them coming. Who Sky Power Radio say them saints. Lord, come. I see it in my vision. I see them coming for a mission. Oh, with that devil intention. But none of them can create no deal, Lord. Who Jah bless, no one can curse. Yes, we will make it for better for sure. Oh, Jah bless we more and more. Yes. I see them coming. Who Gambia will sue them saints. Big up to all the fans out there watching. Daddy said, love you from my heart. Boom. Yeah, man.
Next one.
NJIE B THE CONQUEROR, Jah bless you all the way. Excellent. You guide you protect you, Jah bless and
I wanna tell them that God is real. I wanna tell them that God is real. I wanna tell them that God is real.
Oh, I tell that God is real. Whoa, Lord, I see them coming. Who Jah gonna show them saints? Oh, Lord, I see them coming. Who Jah will sue them saints, Lord. I see them of vision. I see them coming for a mission. Oh, with that devil intention, but none of them can create no deed, Lord. Sky Power, who Jah bless, no man can curse. Yes, we will make it for better for some. Oh, Jah bless we more and more. Yes, I see them coming.
Who Jah gonna show them saints? Oh Lord, I see them come in. Oh, Sky Power Radio will show them saints. Yes. I see them coming. Oh, Jah will show them saints, Lord. Come on. My flesh is creeping to my bones, and no one is there to help me. Oh, Jah, I don't wanna envy no one. Yeah. All I wanna see more people are making it upright. Keep on making it more and more. Yes. Hey, I see them coming. Oh, Jah gonna show them saints. Oh Lord, I see them coming. Oh, Jah will show them saints. Hey, I'm a man from countryside. I'm a man from Farafenni. Yes, I'm proud of who I am. Yes, I'm a man from countryside. I'm a man from Farafenni. I'm proud of who I am. Yes, it's a town not far from Banjul. Town I love, yes, I do. It's a town that's found on the north side of the country, where the cocoa leaves are dancing and the people live together as one. Oh, let me tell you about Farafenni, where the people are together as one. One love in the air, one love for my people. Let's keep this love as one big family. Yes, I'm a man from side. I'm a man from Feni. Yes, I'm proud of who I am. One more time, I'm a man from countryside. I'm a man from far.
Respect.
I'm proud of where I'm from. Yes.
Nice music.
Yes.
NJIE B, you can't let this go.
Yeah.
Ma ne ko nice music, nice soundtrack.
Yes. Okay.
Xam nga music bi is a very solid music.
Yes.
Music bi dafa dëgër.
Yeah.
Léegi that background music, where did you get ñan ñoo la back with that video?
Music like a stuff like Hakim.
Hakim in Gambia?
Well, Sunland Music, Sons of Light Music, yes, Hakim.
Awesome. The music is very strong.
Wow. Yeah, standard, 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 standard.
Powerful.
Da nga ko mën a déglu every time. The more nga déglu.
Anyway, it's international. It is international. You can listen to it anywhere, and then you feel the vibes. And then, what was the song about? What was it about?
Yeah.
I See Them Coming. What was it?
Yeah. I see them coming. It's like, if you check, if you listen to the starting of the song, I wanna tell them that a God is real. I wanna tell them that a Jah is real. Oh Lord, I see them coming. Okay, seeing them coming could be different things. You could see different negative things in life, and you could see the good and the bad people in life. In the vast mind, I see it in my vision. I see them coming for a mission with their devil intention.
Okay.
You understand? Like you on your mission and you see them already in a vision, like Yala Wonderland, you have to go through a lot of things. You have to face a lot of things. You have to see different things in life. But still, what is their intention? Today we see politically, we see how the politicians are doing. We see how people are manipulating people. You see how the world is running today. Different intention, different mission, but with a different vision. So it's something that is speaking generally to everything, everyone.
It touches everything, every little thing.
And spiritual.
Okay.
Yeah.
So we have Fatou Jiba. Fatou Jiba, ñu ngi lay nuyu lu bari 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 bari. Di nuyu Fatou Jawara, ñu ngi koy nuyu moom itam lu bari. Di nuyu Saas Sanyang, moom itam ñu ngi koy dalal di ko nuyu. Modou Diallo, ñu ngi lay nuyu yow itam. Alaaji Tunkara, non, Tabara, ñu ngi koy nuyu moom itamit lu bari bari. Bàyyiwuñu kenn. Olivia, thank you so much. You're still here watching with us. We really appreciate you.
And then NJIE B, I see, Kane, my other question is, because I'm just wondering, I don't know.
Yes. Yeah. Yeah.
To me, when you were in the Gambia, the way we used to hear NJIE B, the power that you had when you were in the Gambia is totally different from, you being in Stockholm.
Yeah. Yeah. Yeah.
And that's why I said, that's why I asked, you moving from Gambia to Stockholm, did it affect your music?
Yeah. Yeah, definitely it's true. Gambia, like the whole beach. I mean, when it comes to Sunday, you know, I mean, every Sunday in the summertime, when that we have that stage with Africell, the whole beach, like it will be full, like more than the stadium. You know what I mean? Even people don't have where to park their car when they have to come to the Sunday beach performance, you know? So I still have to thank the people of the Gambia.
Right.
They have been doing that, you know, and they have been supporting. So yeah, like coming here in Sweden, maybe it's a pass through in another way of life of me have to deal with this issue for the meantime.
Mm-hmm.
But that doesn't mean that I, NJIE B, myself, I have stopped doing this thing, and I will never play with. That's why I protect my integrity. I protect myself, my reputation, because what I have saw, like what I've did from the past, will not be the present time.
Sure, already. Mm-hmm.
It has to be well protected to be recommended in the future.
Mm-hmm.
So yeah, I will go back to Gambia. You know, my goal and my vision is going back home. You know, and it's very soon, by the will of God. Very soon I'm going back, and then I'm going back because my people are very important, and what I was giving them, they love it, and they have so much.
They do.
Yeah, they have so much, you know, confident in what I do. So I definitely, it's just a matter of time. I am going soon back home and then do focus music, promote, and then help the people. Yeah, because we can make it, and we have to help our own people, and only we can set people free.
Right.
Yeah, but the music still, I'm just appealing to my fans that let them not take it like he's no more doing music or he's no more not like before. No, it's still how it was yesterday, shall it be today and forever. So I am the same man, and I will never switch and change for nothing else, but I will still be there to do things for my people and sing for the Gambian people. I know it can be done. Maybe if I go back, I have management here, there and there. They just call me up to come up and perform and go back to Africa, and they will see that, yeah, the interaction is happening, the movement is happening. Maybe sometimes America, sometimes Japan, sometimes China, anywhere part of the world, you know, just go over and come back.
Mm-hmm.
And like I used to do it before. Before I settled in Europe, I used to go, you know, I go to England, I go to different part of the world, but I still go back to Gambia. Yeah.
So we're going to keep the faith and hope that, you know, you're coming back, and then we need to see you more often.
Yeah.
We need to see you on all those platforms.
Yeah.
We miss you on them because we know you are very talented and you are one of a kind. Boo xam ne music bi nga def is standard, you know, is quality. So Sas Sanyang is here, NJIE B the Conqueror. Yes, thank you so much, Sas. Buba Gassama, thank you so much. Those are your people. They're all reaching out. They're all coming out. So, you know, at times in life, when you are in life,
Buba Gassama.
yes.
Yeah, Buba Gassama is, I mean, he's part of my team I'm working with, you know. We signed an agreement of being a contract of management. He's working with me too. And Buba Gassama have been supporting me since I came, I mean, in the Europe here. He's the one to pull me out sometimes, you know, he's taking me to Stuttgart, Germany, Tübingen, Heidelberg, and then, you know, he has done a lot. I cannot forget him along the journey. So Buba Gassama, no respect in watching. I really appreciate the effort. I know they will have a good heart and you want to do more, and I know we will get there. Yes, brother, we will do it.
Inshallah, you see, we need people like Buba, people like Buba Gassama. We need a lot of him that are going to be there, you know, to be supporting our artists, encouraging them, empowering them.
Yeah.
Because with empowerment, you know, and encouragement and support, you people, the sky is the limit for you. Because honestly speaking, I mean, listening to your music is very standard. Like I said, I always do my own interpretation, my own judgment of how I see the musician. So when I lay down in my bed and I listen to your music, I see Bob Marley a lot in your music.
Which is like exactly like when we talk about Bob Marley, ñun Africa dañ dee wax ne Bob Marley kaamil la dee riir, jégalu ci wax bi, waaye loolu la jëw, because you know what, the powerful messages that's coming out of his music. And I'm seeing that in your music a lot. All your music is more of an inspirational, it's more of encouraging people. It's more of telling people to be more faithful, to keep the faith. It's more of telling people, you could do anything. The courage that I see in your music, like you're not giving up. You're still with the courage, and then you believe so much in yourself. And in anything you do in life, without believing in yourself, you cannot go any far. You can go any further with it. So that's a very important aspect of you, believing in yourself and working towards your dream. Because when we dream, we dream big. Wherever we fall, it's fine, but then our dreams gotta be big. So let's think of anything. And for you, I think the sky is the limit. So you should be more enlightened. You should be coming out some more. You should be encouraged some more because of the message. At times I would just sit on Facebook and I see you would just put a short phrase, I will never give up.
Yeah.
Those are very powerful words to me. I love it because
Yeah.
I listen to your message in your music. That's what kills me. I love the message. It's powerful.
Sometimes it happens like it just comes naturally. When I'm even working, it's like something will just ring in my ear. It's like, yeah, you have to speak this, you have to sing this. And I will just record it and have a video. I say, let me post it because it might reach someone and it might motivate somebody. And tomorrow, later in the future, when I settle down to do the music, these are the songs that I just need to put again in the music, and it will be a full song. And people will, yeah, we heard this thing before. He's singing it. So it's like you have to be very creative, as an artist. You have to be creative.
Right. And you're putting the message across. You're always putting out the message across.
Yeah.
I'm going to come back to Buba. Buba is saying, he said, NJIE B, he toured UK, Germany, stage in Australia, and yeah, he's talented. He's very gifted. I know you did all of that. But then we want to see, we want to know, what's behind the curtain. What are you working onto? What are you doing? I know you have your other job on the side and stuff like that. But when it comes to the music, being in Stockholm, what are you doing towards your music career?
Like I said, I worked with him before. I was working with one producer, and then I mean, I was working with him and we did some recording, which is called Melvis Records. We record some tracks.
Melvis Recording.
We did some songs, we did a track, we do a video, like I was saying, Mama Don't Cry. And then, like, sometimes producers, they have other things too to do. They have other works, other artists to deal with. And then, yeah, and then I too am working differently too, life and issues and like 9 to 5 and all these things too, to catch up.
Right.
So that is the only thing. But apart from that, everything is okay. We try to work. I work with him, and which was a good product we did to me and him, because the song is big in France, and Finland is big well in Europe. So he's putting it at best to his ability to make it reach to the rightful people. Yeah.
Okay, Ami Sanyang, welcome. Thank you. Thank you for watching with us. Manza Kanka, thank you for watching with us. We really appreciate you. I mean, my question would be too, is it easier with the music industry? Is it easier in the Gambia or in Stockholm?
Okay. I would like see the thing is like music, you can be anywhere or everywhere, and it can move on for you. But why do we always say we're going back? Like we see many artists that are come from the third world countries, Jamaica, Africa, China, or whatever. They you come to Europe, but after they have to go back where they come from. Because that's what, like we said, home is the best. Like where you can have free environment, free inspiration, and you can do where you do works, in a different ways. It's always different of like in the situations we live in here. So definitely it's much more better in Gambia, in an environment where you can see your people suffering, you can see live the pain with them. You will sing lyrics that will touch everyone because you are in the ground, on the ground with them.
You're seeing the same pain with them, you know. Like if they're hopeless, you are to have that hope building up with them, you know, encouraging them together with them. Maybe some people seeing you as the image give them joy. Seeing you as the person gives them courage. It's not even the performance. It's like the peace you see amongst each other, your neighbors, your friends, you know, everybody, hey, wow, it's like, it's a culture you have from where you come from. If you're coming somewhere to build something new with those people, with their culture too. So I would not say that in Sweden the music is not happening, because if I have to do the music, I have to start from one, because I have to go to studio, I have to go to radio, I have to go to newspapers, I have to reach the people, I have to make noise in order people of Stockholm to know that I am doing music. So in Gambia, I already did that from foundation. I have been to
You have the foundation already in the Gambia.
Yeah. So yeah. But the music in Stockholm, it's okay. Sometimes we perform in some venues, you know, but not like often, like we have to do it every time, every time.
Exactly. That's what I wanted to know.
Like,
Do you do any performance over there while you're there?
Yeah, I did some couple of performances still, you know, with some.
We want to see them. We want to see them on YouTube. We want to see them on YouTube. We want to see them on Facebook. We want you to pop them out some more. We want to see it. Because the more you put it out there, the more we see, we know, you know, you're on top of the game. But once we don't see that, we're going to feel like, you know, you are in a silence, like you're not doing anything about your music. And really, we don't want you to give up on your music. You got the gift. You got what it takes to be successful in music. You got the voice.
And the reason, And the reason why going back to Gambia is a must, because I built up a foundation since 2008, register it to the Attorney General's Chambers.
you got the technique.
You know what I mean? Like, it is a foundation called Build Your Future Foundation. You know, Build Your Future Foundation is there to build the future. You know what I mean? Like, that's where you have T Smalls, you have Tam 50, you have all these young artists that are in this generation today doing this. They have passed through that found, they have passed through that yard. You know.
So is it
Yeah, sorry.
Is it like a music company that you establish?
It's like a foundation. It's like we school them. Yeah, we have that, put that in them. We nurture them. We build them that they are ready to, you know what I mean, do their thing out there to the world. Like if you hear so many of them, like today, they are on their own and they are performing today. They all say, big up to the Zion Yard. So Zion Yard is the foundation, and then this foundation we build it out of this Build Your Future Foundation is to build many of the youth, many of the, you know, I mean, talent to promote the music out there.
That's awesome. Suleiman Sanyang, welcome, welcome on board. Modlamin Sanyang, welcome on board. Ken Drame, welcome on board. Hannah Sise, welcome. Yamadu, welcome, and thank you for watching, guys. NJIE B, very, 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 very inspiring. I mean, all the projects, all the things that you're talking about here, you know, it carries weight because it means something. You have something in mind. You have something saved for your country. You have something saved for the future generation. You have something saved for our youth. So that's very important. And we need to enlighten that. So that's a base there that we need more, because our musicians, this is what they're lacking. These are the kind of platforms they need. Like if we have multiple platforms like this, a lot of them, you know, we will see all the young talented musicians, you know, to pop up, to come out. And I'm glad that you have the idea and then you have the ambition, you know, of doing greater things and better things for the nation, Gambia, especially for our younger singers. And we just pray, you know, everything comes to, all our dreams comes true one day. It's a very nice thing. Like I said, I mean, you are very inspiring. Like I said, you are very talented, you are gifted. And I don't think we should just let that gift, you know, fade just like that. And that's why when I turn around, we think about you. We say, okay, you know what? We need to bring NJIE B again and again and again. This platform is, this is your second time.
And it's not going to be your last time. We're going to do this and do this and do this again because we want you back. We want you back full speed. We want the whole thing of NJIE B back on stage. Yeah, we want to see that, and whatever it takes for us, whatever we can do as Skypower staffs, we're going to do it. We will support, and we will be there to be the backbone of NJIE B the Conqueror, because we think, you are just one of a kind that we shouldn't just be quiet about. We should bring you more often. Like I said, when we were in the Gambia or before I left, or even when I was here, it's just a music. At times I am at work. Okay, I work in a hairdressing setting. So when customers are there, we want to play reggae. Okay, we go to our own Gambian brothers. I'm not saying you are the only one doing it, but as far as I'm concerned, you were the one I knew more. And the music is very standard. It's very strong. It's a bunch of them. It's a lot of them doing music. It's a lot of young musicians in the Gambia. I did not know that until I started doing the surveys. I started reaching out, knowing people. I contacted thousands of Gambian musicians, tell them, when they're ready, they can always come. And again, I'm going to just start it out again. They can always call, they can always reach out whenever they're ready. I left a bunch of messages for young Gambian artists because my feeling is Gambians don't love what belongs to them.
Yeah, I mean,
That's going to be our last discussion. We don't honor, we don't respect.
Yeah, you've said a very sometimes you even have tough questions, why don't you sing in this language, or why you choose reggae? It's not. I said, listen, just check and think a little bit, because if you check Lucky Dube, if South Africa did say, no, Lucky Dube, you don't have to do reggae, you have to sing in Zulu. You know what I mean? You are an African, you are from South African. Will Lucky Dube be recommended today as that icon of reggae? And check Alpha Blondy. He's not from Jamaica, but he is doing reggae music worldwide. And from Ivory Coast, he's speaking French, you know what I mean? And he made it. So Gambia should realize that anything or everything is possible from everywhere. Don't just cut to the sightseeing of what you think. Maybe God has given it in different ways. So we have to accept what we got, support what we got, and then make it bigger, brand it to the world. But you cannot just condemn what you got. Yeah, we can't just be condemning what we got. And Bob Marley has said it in his interviews or in his speech, said that this reggae or this music is going to be bigger and bigger and bigger until it reaches its own rightful people on this earth. He doesn't say only Jamaica. But he knew his music is internationally. It have to reach so many people worldwide that have to take their part in this music. So people should be more enlightened, see different aspects of it, you know what I mean? So yeah, it's so important.
I mean, I believe in music, it doesn't matter what language you speak. It's the message that is in the music and the beat of the music that matters most. So everybody should not be doing mbalax. It's good to be unique in your own way. And I think you are in the music industry in the Gambia. You are your own unique self. Lamin Fati, welcome. Ajaratu Ndey Diouf, Sëñ Fallou. Lu bari bari fii ci Sky Power, Sky Power dem nañ la de. Borom Ngoyam. Man fa laa ren Ngoyam. Ndey Diouf, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant di la gërëm ci seetaan bi, kontaan naa ci yow. Yal na Yàlla defal la jàmm. Mashallah, I had to shout out to my that friend of Ajaratu Ndey Diouf, all the way from Senegal, Sëñ Fallou. She joined us on the program, so we thank her very well. And Njie B, like we were saying again, Jara Drame, welcome. The uniqueness in which you sing your songs, the things, the way you do your things, is totally different. And I think not everybody should do the same thing. Like the last time, I have a young guy here, Junior Musangom. I don't know if you watch it. He's doing Kasak. It's unique, right? Big up to him. Actually, he got a launching going on on the 26th of this February.
at Bambo. So I will urge all Gambians to go and give him a support. You know, we have this other boy here, Jambai. He does like Gesse music. You know, that's unique.
Yes.
So if we have NJIE B, who've been doing reggae for the longest, you know, well known, I mean, we should empower them. And like normally when I'm here, like I was saying, like I was talking about, usually when I'm at work, you know, we want to play some Gambian music. They say, "Oh, do you people have like Gambian music?" I said, "Yeah, of course. I play your music a lot of times in here." They say, "Oh, nice, nice big voice." You know, they like the voice, just on a cappella. Oh, okay. Seems like, you know, we're losing him. I'm just gonna wait for him to come back, and I'm gonna bring him back on stage. I have, who's that? Before I get the name, Saz, my friends call me NJIE B. Oh, really? That's nice. Very good. They used to call you NJIE B? Okay, very well. Amel, thank you so much for watching. And like you said, the prayers, may Allah answer all prayers. Inshallah, let me get him back. NJIE B, Soli Keba.
Yes.
Kabalaman.
Yeah.
Kabalaman, Bismillah. NJIE B, like I was saying, i ye a loŋ bii m be a bee le fo la jaŋ, Mandinka kaŋo loŋ, Suruwaa kaŋo loŋ baŋ, fo m be a bee le fo la jaŋ. So at times, niŋ ŋa music play, it's not where for you go, "Oh my God, that's a cute voice. We love that voice. That's a big, broad voice. It's huge, you know. The voice is bigger than yourself." Voice bi dafa firm, it's dafa dëgër. So even just with a cappella, it goes. You don't need no instrument. You don't need no instrument to perform. You just do your a cappella, the voice got everything it needs. So things like that, you know, we shouldn't be playing with it. We cannot just let it slide like that.
Wo le ye a tinna kabiriŋ m be ɲiŋ music ke kaŋ, niŋ artist jamaa meta miŋ ye a loŋ ko i beta jee, comme ka bori Luciano, kabiriŋ a ye a moyi, ko, "Hey, yo, this voice is so unique." Frankie Paul, the same. Frankie Paul, a fanaŋ moo jamaa miŋ ye a loŋ ko ŋa i meet, i be music ke kaŋ before nte. So they appreciate ŋa to muŋ soto, ŋa talento miŋ be m bulu, they appreciate it. So nte ŋa a loŋ ne ko I just have to do it and then have to do more, and I have to protect in order to represent the icon too that they have seen in me. You know? So they got, yeah.
So i niŋ Frankie Paul ɲolu be stage o share le before?
Yeah, n niŋ Frankie Paul, even ŋa donkili kiliŋ laa le, we do a track, you know,
I niŋ Frankie Paul, right?
N niŋ Frankie Paul, yeah. And then Luciano fanaŋ jele, ko fanaŋ many, many of people, you know, Sizzla. Niŋ i bee kacaata, we have a backdoor discuss on things that, you know, is gonna manifest later in the future, you know. That's why I'm not rushing so many things because niŋ i niŋ wolu bee fanaŋ kacaata, i fanaŋ ye a je ko ite ye muŋ noo, ite faŋ, itolu faŋ silata ite ye muŋ noo faŋ, a ye i jaakali le. So ite, i be a ke la jaabi fanaŋ, niŋ i be i la londoo le use la fanaŋ, i ye a domaŋ domaŋ i fee fanaŋ, you know. So for things only, some of ye ko muŋ je to time la, waatoo lem, you know.
Domaŋ domaŋ fo i ye futa le. Ko di domaŋ domaŋ maŋ kori kuu la.
Yes.
I futata a ma doroŋ, a bee be timma la le, inshallah.
Kaŋ, niŋ wolu bee kacaata, like, I'm not just gonna say a lot of things about you. This is like kacaata that 2008, Kabana Gambia was like, Bobo, I was like, yeah, a lot of fight on me because that was the time they have to ban him in the America, they have to ban him in Sweden, they have to ban him in different places of the world, you know. But I sit with him and we discuss. I give him some stuff that, you know what I mean, and he get back and he's good with a lot of things. So Koku fanaŋ, I know the people want me to be there, but I cannot force myself to be there when the time is not right.
Okay. Time and time.
Yeah.
Right. Balde Balde. Hi, Balde Balde. Thank you so much for watching. Yama Jaite. Balde Balde, foo nekkoon? Yow tey da nga tardé de, dañ laa alamaan, ah. Sidi Mane, Lamin Fati, ŋa ali bee kontoŋ, nuyu naa leen yéen ñëpp. Very nice because Njie B, yow sa music laa wax, dëgg la, doo push, doo forcer, waaye man dama bëgga, man li ma bëgga laa wax de, I want you to put more time to your music, because when I'm thinking, you still good, you're still doing what you're doing, but we want you to add more time, create more time for your music career, because you have everything it takes.
Waaw. Wax dëgg non,
But I know, when we are outside, when we are in Europe, it's not easy.
loolu moom dëgg loolu.
We have to make ends meet. We have to run here, we have to run over there. So it kind of jeopardized with a lot of our plans and all of those things. But at the same time, this is your dream. This is something that you want. You have passion for it. So if you want to do something, really, you have to create time for it. You know what I mean?
You're right. You're right.
Yeah. So try to put more time to that.
That loolu, waaw, loolu moom dëgg la. Dama war most of the time to it, and then suma all I have a very good payback, you know what I mean, good work out of it. So maa ngi try all my best, ma make sure tamit maa ngi focus to the music.
Yaa ngi focus.
Movements rek ñoo am. Maa ngi focus to the music, movements rek ñoo nekk di happen, comme ne maa ngi def lii, maa ngi play fi, maa ngi play for rek. Waaye ne apart from that situation, su ma si génne rek, it's only music I'm doing and it's only music I do. Wax dëgg neex Yàlla, fan si daal lu ma la ñaan rek mooy amul discourage, you know what I mean? Njaay bi mu ci kawam te Njaay bi bu ko sañoon tey rek music rek la, music rek. I'm gonna give back to the people. Music, music every day, every day, every day. I have no only music, only music.
Listen. You know what I like, honestly speaking, even though we're not seeing you as we want to see you, but I like the courage in you.
Like, yeah.
I like the devotion in you.
Wax dëgg, yeah.
I like the motivation, the inspiration that you have, that you always saying to yourself, you're not going to be this, you're not courage, you're full of courage, no matter what you do, no matter what, even if you don't come out on the platform some more like we want you to, because then you look at the spotlight be some more like we used to see you on the spotlight. But again, like you said, reasons best known to you. You're trying your level best, to make sure you're going to come back in full force. But then still, you didn't give up. You still focus. You still got your talent. Li fa nekk ba léegi mu nga fa. Saa yoo génnee boo waxee, saa yoo génnee boo woyee, saa yoo génnee boo acapella, nit ñi nañ xam ne, oh, okay, he's still there. So that's a good thing. At least you're keeping yourself, you're in good shape. You're still in good shape. So keep that up. And then, like I said, try to put some little bit more time towards that music career, because Njie B, I'm gonna be honest with you. Well, yow bi nga nekkoon Gambia, da nga amoon buzz.
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la.
Torop torop sax. So ñu man ñun mënuñoo stand suñ musicien si di génn Gambia di dem Europe, kenn du leen dégga, te bari nga ci moroma, ñoom ñëpp dinañ fi ñëw toog, ma toog ak ñoom ñu waxtaan.
Yeah, loolu moom dëgg la. Waaye foog ma delluwaat, foog ma delluwaat rek, ma delluwaat.
Non, foog nga des ay Njog Malick, suba chéri koko dugga si da de Njog Malick Seck Seck baay, dalal ak jàmm ak salaam.
And so soon, Gambia, I'm coming back home.
Ndeysaan.
Yes, I miss my people. And I miss that sweet country. Yes, I miss the smiling coast of West Africa. Yeah, Lord. Sailing in the sweet river Gambia. Seeing my people every day. Don't let tribalism politicians separate us, Lord. We have a beautiful nation in our West Africa, Lord, surrounded by the water. Senegal is our neighbor. Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Chad to Nigeria, Ghana, I say, Mali. To us the West African people, we love you so. Who say Gambia, JB is coming back home. Yes, I'm coming soon. It's been a long time. It's so many years. Yes, I've been far away from home, but I do miss you all. Let's come together, no matter what tribe you are, man, Jacob full of me say Jola, say I say full, and let's come together. Remember, this is the sweet Gambia, West Africa, me says, Banjul is the capital city of that country. Yes, I'm coming back home. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, you know.
Nice one. We had the message.
Yeah.
We're waiting on you.
Yeah, man. True love will never die. I've got these feelings for you. Baby, I can't deny it. Yeah. Falling in love. Yeah. You the woman I truly love. Falling in love. Yeah. You the woman I truly love. Girl, you are the only one to groove me. Groove me. Girl, you are the only one to move me. To move me. What God has joined together, let no one tear apart. Hey, you've got my love. You got the keys to my heart. Is falling in love. Yeah. You know I truly love. Yo, big up to all the ladies out there watching. Big up to all the ladies watching right now. Njie B says salute. Respect to all the mothers out there. So respect, more honor. Yes. Yeah, man. Boom. Master Lion, Lion Promotion, Master Lion in Finland, Helsinki. Big up yourself. Buba Gassama, Stuttgart, Germany. Big up yourself. Flag Flow Higher, Via the Ostra. Big up yourself. All the promoters in the music, Nyundo Body, big up yourself. Sora Promotion. Big up to the whole people who are in the showbiz, doing their thing, promoting the music worldwide. NJIE B love it to the maximum level. Yeah, man. No matter how long it will be, soon and very soon, someday, yeah, everything is gonna be okay. I know sometimes it's hard and tough, but we have to overcome it. We have to overcome it. Oh, no matter how high the mountain is, we gonna climb it. Oh, we gonna climb it. No matter how the deep is the ocean, we gonna swim it. We gonna swim it. Swim, swim the deepest ocean. Yes, the success is among us. Progress is calling. Get a huge rise from the violence. Ooh, ooh. Never let them take you away. Never let them put you in them negative zone. You got to captivate your mind and liberate your brain. Because so much things to be done. So much things to be done. Yeah.
I want to love you with the bottom of my heart. There is no need for you to say no. Yeah. I really want to love you from the rest of my life. Falling in love, yeah. With a woman I truly love. Falling in love, yeah. With a woman I truly love.
Uncle.
Nice one. Ndeysaan, delloo naa xalaat bi ginnaaw, waaye amul solo. Life still goes on, life still goes on. Musique loolu la, musique day fàttali. Xam nga, musique nee naa leen bu amutoon dañ koy créer. Ah, day fàttali, day yokk jom, lu ne lay def, xam nga.
Yeah.
Kon boo ko musique bi yal na fi yàgg, mënuñ ko fi bàyyi ak message yi nga xam ne moom nga ci def tamit di ko bàyyil doomu aadama bi ak askan yi.
I mean,
Ñu ngi la ci jaajëfal lu bare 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 bari. Xam naa damay shout out to the new ones, ñi nga xam ne maa ngi leen di doog a gis ñu join ñu ci programme bi. Then after ma bàyyi la nga tàggatoo ko audience yi. It was a nice programme. Xam naa ne am nga loo war a dem defi, waaye du ma la jàpp lu bari. Bata Kola, Bitakola wala Batakola, Cairo, sorry for the pronunciation, but I think it's Batakola. Ñu ngi koy thanks so much. Ibrahima Cissé moom itamit ñu ngi koy thanks. Bolong Cissé, Ndiop Malick, my darling, ñu ngi lay dalal yow itam lu bari bari. Abdou Dabo, Balake Mané moom itamit ñu ngi koy wax ne dalal ak jàmm. Modou Lamine Sagnang, kooku sama doom la, kooku maa ngi koy dalal moom itam lu bari bari. Delluwaat rek di nuyu Balde Balde. Ñu dellu si waat rek ci suñu waxtaan bi, daal di tàggatoog doomu aadama yi, ndax fi mu ne nii waxtu bi xoj nañu. Programme bi macha Allah tabarfakalla neex na, bëri na. Léegi Njaay bi dama lay bàyyi sant nit ñi, gërëm leen. You have any message boo xam ne danga ko bëgg a pass tamit, you are more than welcome to do it. Message boo xam ne bëgg nga ko bàyyi lu youth si, bëgg nga ko bàyyi suñu waajur yi, kooku whatever message it is, whatever you have to say, you can go ahead and say it and then you wrap up.
Waaw.
Njaay bi.
Waaw, lu ma bëgg a mooy jërëjëf, Abarka, thank you very much, Barang, for the time Sky Power FM bi ngeen ma joxaat, ngeen ma create nii. Dëgg la, time is so precious and then you have given me this platform. I will reach so many audience today. Ñu ma gëj a dégga, ñu xam ne gëj na dégga ba Njaay bi tey dañ ma déglu. I'm very appreciate, I appreciate naa ko trop. Di gërëm tamit suma mère bi, Adja Fatou Coulibaly. Yaa xam nga suma mère bi moom, foog ma nuyoo ko, foog ma gërëm ko, foog ma ne ko jërëjëf. Moom booy Njaay foog ko ne maa koy nuyu bu baax mère bi.
Dina ko dégg.
Waaw, di ko ñaanal tamit fan tamit ba ñu jëmaat Gambia, ñu gisee waa si jàmma.
Incha Allah.
Yal na Yàlla yokk fanam bi rek. Di wax tamit Buuba Gassama, thank you very much for all the effort you have been doing to push the music, encourage Njie B, one of the promoter to Finland called Master Lion, Touré, tamit do a lot of flow in Vienna, ñoom tamit dina laaj ñoom tamit ma gërëm ñoom ñëpp, képp ku nga liggéey naa in music industry, te nga sa time jàppale ma, mu laa na ma la naw, jërëjëf. Whole Gambia tamit nga fa lañ jógee, our people, I'm proud of them, and then they love the music, love my work. Buñ bëggee rek man maa gën a, because man maay def liggéey bi, fekk ko neex na, team boobu ñor na te Gambia la. Soobee Yàlla tamit, Yàlla dogale yëpp yëpp si yombee tamit, nañ delluwaat liggéey ak gaay comme niñ ko waxee. Incha Allah, Yàlla yombal affaire yëpp tamit, bu yombee tamit ñu delluwaat ñu liggéey ñëpp. Xam nga, boole xalaat yi, xel yi doon benn. Gambia lañ am, we all what we representing country, and we am the hope, the dream that one day we'll go and do a lot for that country again, elevate the country again, people. So let us just be more united, be more acceptant, nanguwante daal, respectante, muñalante tamit, dégluwante. So ku wax su weer rek ki nga déglu kii, su waaye ki déglu rek, nañ mën a communiquer, dafa important. Kon di ñaanal Gambien ci yëpp tamit, bañ gisee feebar bi nga jeex ak jàmma, bañ mën a bokkaat ci yëngu-yëngu yi waat, mën a jàppalante waat. Def Maam Kumba, yow sa boppa tamit.
Amiin. Lan nga am pour jox suñ youth si nag, xale yi?
Waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi toog ci dëkk ba naaf se bugg a tukki, lan nga leen di advice? Lan mooy sa advice ci ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fa daal naaf se ñëpp ne tukki rek, dañ bëgg a tukki, dañ bëgg a tukki?
Waaw, loolu la. Youth si ñun, soo gisee ñun ñu war a dem ba decide ne ñu ngee ñibbi, ñu ngee delluwaat back home, comme pour balance their mind, balance their mentality. Nekku ne comme Europe bi la rek da nga war a forcer sa bopp, wala da nga war a dem feneen fu nga xam ne da nga war a dem lor sa boppa o yaxal sa boppa o yaxal sa aduna te time bi jot ci la def. So ñun ñu war a delluwaat is just to motivate them ne ok, you can go there, but noo ko fogee ak loo foog moo fa nekk tamit. So demee tam su dee am nga tamit lu nga xam ne better for you to do here, better do it more than trying to take all your time to go somewhere fu nga xam ne tamit loo doon def fii sax moo gën loo doon def fale dale. So it's a sample to me. Like people are like, maybe it's not no more in music, but when I was doing in music in Gambia, I was well known, well famed, I known everything. So which means man sax ma boppa, I prefer to go back and get that.
Thank you.
Waaw, so man rek sample la. So nekku ne waxuñ bu kenn tukki, waxuñ bu kenn ñëw Europe. Waaw, ku nekk na African bu nekk believe na, oh, Europe is the best place, but am na looy am Africa lu nga xam ne is more better than what you don't even have in Europe here.
Exactly.
We still thank God. We thank the Almighty for giving us that from home. Waaw, joxe ñu jox bayre boobu noonu from home, jox na mu jox ñu cër boobu noonu at home. Kon ñu ngi encourage youth yëpp, ku nekk Gambie ku xam ne am nga fa lu nga xam ne yaa ngi koo def, get up and do it. And then even if you're not doing nothing, get up and do something.
Exactly.
Get up and do something.
Tubaab bi ñoo ko ñu ne everything that glitters is not gold, because ñoom dañ jël seen xel yi ak seen xalaat yëpp aj ko ci génn ci biti daan seen doole. Dëgg la, dañu bëgg a teral yaay, teral baay, dañu bëgg a tekki, waaye it's not the way they think it is. Most of us or most of the people yi nga xam ne dañ bàyyi home ñu ñëw bitim réew, it's a setback for them. It's a setback for them because they would have been doing better back home than what they're doing right now in the Europe or whatever it is. Am naa ne duma la jàppalu bari ci loolu, waaye li issue boo xam ne la mënuma def programme bi ba mu jeex te duñ ci lancer benn message boo xam ne dina dem ci suñ youth si, dina dem si suñ communities yi, gars yi ñi nga xam ne ñu ngi fa, ñu koy bàyyi seen xel di ci déglu. Waxuñ kenn bu mu tukki, waaye dañu bàyyi seen xel parce que ni ñu ko jàppee wara ni ñu ko fogee melut noonu. Nit ku ci nekk, bu dee yaa ngi foofu noonu ca Gambie, nga am ci loo xam ne yaa ngi ciy yëngu, jógal nga gën koo téye, gën cee góorgóorlu. Bu dee da nga toog nag nekkoo woon ci dara, utal ci loo jàppa. Njaay bi, come again.
Waaw, lu ma bëggoon a mooy comme ne ok, Sky Power suma kër la, te suma radio la, te suma FM la. I love naa the program and everyone working there. Like our next time interview bi xam naa dina nekk, we're gonna talk specific about loolu lu ñu wax ni right now, this last topic. Xam nga nañ waxtaan much more about the youths, about how to encourage the Gambian people more, how to calm it and how to help it, because we're going to a year bu nga xam ne 2021 bii nii, we've already seen how it's starting and we already know the things going to disturb our people and our country, and we should not let those things disturb us. We should try to eradicate it now before it's worse. We can make topics on, we can make discussion on how can they even improve. Even if these politicians came into power, what can they do? How can they help the people? And what do they have? And what can calm the people down? All these issues we need to interact in this discussion from the next time, what time to help ourselves and our people.
I mean, I like that idea of yours. But what I will say is I will urge you to keep that topic for me, keep everything together. So when we come back here, that's going to be things that we're going to be talking about. Because li ñoo def yëpp awareness la, even though it's the so big, is the things that people are going through that could be changed. So amee yi idée yi nii nga xam ne moom nga am te ma rafetlu ko lool, ndax mu nekk loo xam ne suñu askan bi dañ ko soxla. Te comme ñun dañu jóg rek ne ñu ne lu jëmale suñu askan kanam, loolu rek la ñu bëgg, lu jëmale suñu artistes yi kanam, loolu la ñu bëgg, lu baaxal suñu xale yi ci mbedd bi, loolu la ñu bëgg, lu baaxal suñu jigéen ñi, ñun ci loolu la ñu nekk, suñu góor ñi waxi noppi. Kon donc yow boo amee idée bii nii nga xam ne da nga ko bëgg a indi fii pour ñu waxtaanee ko, loolu daf may neex torop, dafay ma gën laa bëgg a teel a delloo si, ndax dama bëgg saa suñu toogee fii buñ def just music, waaye dama bëgg a message bi nga xam ne moom la ñu pass through, nit ñi digest ko. So I'm very happy, kontaan naa trop ci yow, di la sant, di la gërëm, di wax ñi ma thanks, di la wax thank you so much. I salute you, I respect you, I adore you, I love you so much. Stay blessed. Yal na Yàlla yàggal la si kanamu njaboot ji. Fi nga bëgg yegg, yal na la fa Yàlla yeggale. Yan nga toog ba ñu gisaat la ci plateforme yu mag a mag yooyu noonu ñu la doon gis, ñu dem Independence Stadium feesal ko ba mu fees denk. Sky Power ñëw boobu spécial la, damaa ñëw ba Gambia foofa ko, ñu am émission, ñu am foofu noonu show bu nice.
Gëm naa la.
Non, loolu dafa am sax, loolu dafa am bu soobee Yàlla, because I know you have the courage and you have the talent, so that's what matters. The rest actually dina follow as we keep going on, ndax nee naa leen tàmbale rek moo jafe, waaye nit ki boo jàppee bañ a bàyyi loolu noonu, li nga xam ne loolu nga bëgg war a ci li ngay war, bu yàggee dina la ci fekk ci te bañ a bàyyi loolu as gor ko moom, waaye joma koy yóbbu tamit. Kon donc yal na Yàlla def jàmm, ñu dig dije da dig dajewaat, incha Allah dinañ dellu si waat fii Sky Power. Respect, Njaay bii di Conqueror. Thank you so much.
This one that sounds like NJIE B the Conqueror, straight out of Gambia.
I pray every day. I hope I never go astray. I so I pray every day to keep the wicked, wickedness away. Oh, I pray, oh, I pray every day. And I hope I never go astray. Oh, and I hope I never go astray.
Thank you, Ami Sabali. Thank you, Binta Touré.
I've been walking through the valley of
Alake Mane, thank you so much.
fear no evil, because the heathen will rise against me.
Masajib.
But Jah will stand for them each and every day. Every time they trying to cut me down, so I pray Jah every day. You see that He is my life. Oh, Lord, Lord. So I sing it every day. To keep the wicked, wickedness away. So I pray every day. I hope I never go astray. I so I pray every day. To keep the wicked, wickedness away. Oh, I pray, oh, I pray every day. And I hope I never go astray. Oh, oh, and I hope I never go astray.
Thank you, my darling. Jok, Jok nama naa la de.
Where you put your life,
Thank you so much. Thank you, Amy Sabali.
God will just it down. People just, if he was just
Thanks to Safi Bey.
put you ready, ready, ready,
Thanks to Suleiman Ben Sware. Thank you so much.
So I sing it every day. To keep the wicked, wickedness away. So I pray every day. I hope I never go astray. I so I pray every day. To keep the wicked, wickedness away.
Thank you, Aisata Bey.
Oh, I pray, oh, I pray.
Sefo Kanute.
And I hope I never go astray.
Thank you so much. Rohi. Labaron Sek.
Oh, and I hope I never go astray.
Thank you guys for sharing the program. Mam Sali Nyang, Ami Job Jaw, Kumba Ba, Bizu Njai. Thank you everyone for watching with us. Thank you everyone for sharing the program. We appreciate and thank every one of you from the staff of Skypower Radio and Television Services. CEO Mustapha Jammeh, hello to you and big thanks to you. Adama Yunus, my own daughter, thank you so much. Adama Jaju, thank you. Yaya, everyone, Kitabu. Thanks everyone. Adama Isa Sise, Adama Isa Sek, my own gawlo. Di leen jaajëfal rek, di leen waxati ne rek jërëjëf. Xam naa ne joxaat leen dig daje rek ba beneen dimanche bu soobee Yàlla. Dina ñëwaat fii ak beneen artiste. Xam naa ne gëj nañ dem Sénégal, ñu ngi waajal Sénégal incha Allahu rabbi. Xam naa tàyyi rek du yàgg, dinañ gis léegi dinañ fi indi beneen artiste bu mag bu sénégalais incha Allahu rabbi, mu ñëw bégal nit ñi, ñu waxtaan ci art bi ak lépp. Waaye balaa loolu tamit dinañ ñëw aaral ba bu soobee Yàlla ci suñu programme yu jotaay jigéen ñi nga xam ne dañuy yeete di waxtaan ak doomu aadama yi yëngu-yëngu addina bi, suñu xale yi nga xam ne dañu nekk suñu ron, war a ñu nekk ci seen kanam, gaa yi war a roy ci ñun, topp ci ñun. Ñu ngi leen di bàyyi xel ñoom itam lu bare bari. Dinañ ñëw fii aaral ba bu soobee Yàlla waxtaan ak yéen. Nee na Mbay Fati, sama rakku bopp, maa ngi lay dalal lu bare bari, di la wax merci beaucoup. Waaye dafa mel ni da nga tardé, waaye après rek mën nga seetaan programme bi. Awma seen fay, kenn du yéen. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp, yan na Yàlla jagar, yan na Yàlla defar, yan jàmm fitnal ñu ñun ñëpp. Feebar bi nga xam ne moom la ñuy jooy ci dëkk bi mu jaaxal ñu lool, Yàlla ji rek moom moo xam kañ la ak lu tax. Ñu koy ñaan moom mi nga xam ne moo ñu sàkk, sàkk suuf, sàkk asamaan, ñun mënuñu, amuñu, moom mi man, yéen nañu ko teggeel ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sargal, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxati seen wàccuwaay lu bari bari. Kiñ fi amoon tey nag di Njaay bi di Conqueror. Njaay bi nag nekk xale boo xam ne macha Allah tabarakallah, laf cat, li muy def mën na ko.
Set na wecc. Li ñuy soxla rek mooy toujours mooy li ñuy wax ndimbal, te ndimbal bari na façon, ndimbal bari na yoon. Ndimbal du benn façon rek pour jox nit, déedéet. Mun nga ko won ay yoon, mun nga ko won doomu aadama yi, mun nga ko booleeg nit ñi. Te comme Sky Power Radio ak Television Services, ñun dañu jóg ne léegi dañuy ñëw daal am neneen nu ñu utiliser kii social media bi, ba nga xam ne lu gën a positif, loo xam ne rek lu baax la, lépp loo xam ne dina jëmale suñu réew kanam, lépp loo xam ne dina fësal suñuy artiste Sénégambian showbiz bi ni dañ leen di indi artistes yi nga xam ne ñu ngi nekk foo xam ne ñu ngi làqatu, déggatuñu leen, dañ leen di jëli di leen indi ci plateforme bi, di leen indi na nit ñi, ndax nit ñi namm nañ leen, nit ñi bëgg nañ leen, te nit ñi bëgg nañ leen gis. Di ñaan ñëpp nag, ku ci nekk nang ci def loxo, ku ci nekk dékk sa loxo, ñaanal leen. Ku ci mën a def sa loxo nga def ko ci, waaye munoo ko tam, ñaan bi rek doy na. Connexion bi, seetaan bi ngeen di seetaan nii di ko partager tamit, am na lu muy def ci ñoom. Kon donc moo tax ma ne leen ne dimbale doomu aadama mun na nekk ci anam bu nekk, du jox rek, du xaalis rek moom mooy dimbale. Dimbale bari na façon. Kon donc lii ngeen di def nii sax, bàyyi seen soxla yi muy dimanche tey, ngeen relax seen biir kër yi, liggéeyoo leen, bàyyi seen internet, jënd seen connexion, jënd lépp, ñëw fii di seetaan Sky Power Radio ak Television Services. Ñun de amuñu seen fay. Jërëjën jëf rek lañ leen mun a wax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal seen jàmm yaram. Lépp loo xam ne musiba la, balaa la, wala lépp luy sonalaate, yal na Yàlla teggil ñu ko ci barke yonent bu tedd boobu noonu. Di leen wax ne jaajëf, xam naa ba beneen dimanche bu soobee Yàlla dinañ dellu si waat fii ak beneen artiste. Di leen wax ne jaajëf. Thank you so much. That was NJIE B the Conqueror from the Gambia. NJIE B, we want you back.
I wanna tell them that
Thank you so much. Thanks for your love and support.
I wanna tell them that I love you. I see them coming. Jah is gonna show them signs.